Dakar du saf ñaar yoon.
Da nga pare pour lijjanti Lamtoro.
Fëgg la waxoon na ko Birahim 2, waxaat naa ko fii. Dakar du saf ñaar yoon, billaay wallaay, buñ ma ko joxee ma daan ko.
Buñ la joxee Lamtoro bu Faas nga daan?
Waaw.
Kon loolu promoteur yi nañ jox combat boobu Lamtoro Coppet 2 na taxaw.
Waaw, moog lu wës jàmbaar ku ci ñëw bëgg naa barki.
Jàmbaar tamit na pare, Coppet mi ngi ci kawam.
Maa ngi ci kawam, amul kenn ku may ragal.
Kon ça veut dire que ne yow saison bi bu ubbi woon instant bi pare nga pour bëre deux trois combats.
Deux combats pare naa pour bëre ko. Waaw, parce que ñun bu ñu lekkee avance dañuy entraînement, bu ñu lekkul avance dañuy entraînement. Billaay wallaay, ñun dañuy entraînement sans dara.
Même bu dul dara da ngay entraîné.
Bu dul dara dañuy entraînement. Billaay wallaay, du question tagg sama bopp, du question dara, mais man maay seul mbër mu ndaw moo xamante ni aw ma vélo, aw ma moto, mais fépp fu ñuy wutee doole dama fay dem. Su yeboo nga laaj gars yi dem si din yi fépp, dinu Malika, dinu Apix yi, dinu Ravin yi, fépp laay dem. Wallahi azim, champion bu ne laay dajal si din yi.
Lépp ndax bëgg a am dara ci làmb.
Lépp ngir bëgg am dara. Làmb du ay wax nag. Làmb du question du ay toog di wax, parce que bu doon toog di wax rek, maanaam Reug Reug mënul communiquer te mu ngi nii jàpp daan la xam. Beneen champion noonu, beneen champion noonu. Kon àdduna du ay wax rek, da ngay jëf.
Il faut ngay appliquer, gars yi di gis.
Waaw, di appliquer, gars yi di gis quoi, noonu la demee.
Te yow ci yoon boobu nga tegu.
Yoon boobu laa ne. Ñooñu ma la laaj war naa mën a bëreeg ñoom, parce que damay dem ci mbapat simple yi, ku bëreeg Libidor, xam nga, bëreeg Selemene.
Libidor man, Libidor man bu Grand Yoff.
Libidor bu Grand Yoff, bëre naa ak moom le 26, le 29 mars, le 29 juillet bi passé bi Eumeu Sène di bëreeg Modou Lo.
Fan la woon?
5 millions yi kii tegoon Iba Mar Jackson. Jour boobu moo ma éliminé troisième tirage.
Troisième tour.
Troisième tour laa dajeeg moom Iba Mar fii, ñu bëre bëre bu métti, mu daw sëq ma suuf, di ma dawale, di ma dawale, di ma dawale ba ma daanu teg fes si ginnaaw saako, ñu jox ko victoire.
Sele aussi bëre ngeen.
Sele bëre nan, Sele bëre nan.
Kon yow bëre nga ak ay ndaanaan.
Bëre naag ay ndaanaan wallahi. Ni nga may gisee ni nag dama mbapat, génn naa mbapat de, wallahi azim, génn naa mbapat.
Non, rakk ji, yow xam nga la mooy wax ji, xam nga tey salle laa la fekk. Tey moom sa entraînement laa ñëw jël si. Mais du ñàkk tey ma déplacé wu beneen jour ñëw fekk la gàlle. Ñu gën a yaatal. Mais benn instant c'est dama la fekk ngay entraîné. Mais rek su ma la laajoon juróomi mbër yoo xam ne da nga leen a naw ci entraînement ci làmb ji, cinq mbër yoo xam ne boo leen xoolee ñu entraîné da nga leen di naw. Ñan nga gën a naw ci entraînement ci làmb ji?
Benn mooy Reug Reug. Waaw, ndax ànd naa ak moom musculation weeru kër gi. Waaw, maa ngi koy lancé appel sax di ko nuyuwaale moom Reug Reug, ku baax la wax dëgg Yàlla. Weeru koor gi këram nañ doon entraînement, jamonoy coronavirus bi, saal yi dañ koo tëjoon, ñu entraînement këram si weeru koor gi. Moom tamit naw naa ko si musculation parce que day liggéey caaxaanu. Koo xamante ni day musculation 3 heures de temps wala 4 heures de temps, kooku jàmbaar la, waaw. Boy Niang 2.
Boy Niang 2, Boy Niang dëggoon.
Waaw, Boy Niang déggool moom tamit.
Naw nga ko ci entraînement.
Naw naa ko ci entraînement trop sax, wax dëgg Yàlla, naw naa ko ci entraînement.
Ak kan?
Ak Boy Niang.
Boy Niang nga ma jox ak Reug Reug.
Ak Reug Reug, waaw. Ama Baldé tamit.
Ama Baldé, Pikine Falaye Baldé.
Waaw, moom Naw naa ko lool ci entraînement.
Naw nga ko lool ci entraînement.
Moom bu làmb taxawee dof lay doon. Fu nekk foo xalaat dañ fay wutee doole dafay dem.
Joxaat ma keneen, ak kan?
Waaw, Siteu tamit jàmbaar.
Siteu, Siteu bu Lansar.
Waaw, Siteu jàmbaar la quoi.
Naw nga ko ci entraînement.
Naw naa ko ci entraînement.
Cinquième bi kan nga may jox?
Tidiane Faye.
Tidiane Faye bu
Waaw, ku ñeme entraînement ngoo. Xëy na nag làmb sens la, moom amul sens ci làmb. Waaw, mais ku ñeme entraînement.
Naw nga ko ci entraînement.
Naw naa ko ci entraînement bu baax.
D'accord. Rakk ji, segam tey dama la fekk salle musculation ngay liggéey, dama lay bàyyi nga continuer, mais dama la naan li ma indi ci question tey fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp rek, sant ñi may jàppale ak ñi may àndal ci làmb yi. Xam nga ku ci mel ni Pape Sène Fall, aw ma fayam, wax dëgg Yàlla. Li Boy Niang waxoon Ama Baldé rek laa koy wax. Waaw, kenn mënut a jàpp nit naan kaan kii ngay àndal, mais Pape Sène Fall suma waay la, Yàlla moo ko def, parce que dal naa ànd ak man ba ma jógee daara bay ni may suivre làmb, mu ngi ànd ak man, aw ma fayam. Suma grand bàcc mbay, kooku moom dama naan kenn la ci man, day ànd ak man wax dëgg Yàlla, di ma gunge ba pare yéene ma bu dul dara. Day tëdd ba ay 4 heures du matin wala ay 1 heure du matin ñëw këram, jógee këram fëgg ma sama kër, di ma yee, di waxtaan ak man, di ma conseil naan man mbër da ngaa war a réussir. Kooku aw ma fayam, bàcc mbay sama grand. Maa ngi nuy waale soxnaam Binta Mbay ak sama benn xarit bu nekk Kër Massar, magam coppet numéro 1 la. Su ko neexoon mu ne magam bàyyi na làmb, dootuma sonna ci sa làmb. Sama mag suivre na làmb ba ni muy jeexee, réussirul, pare naa ci làmb, mais deful loolu, dafa continuer di ànd ak ñun ndax kóllëre gi. Wax dëgg Yàlla, bëggal ñu boppam. Mortala Thiam, maa ngi koy nuyu au passage, di nuyuwaale seen yaay, xam nga, ak seen grand frère yi ñoom ñëpp. Maa ngi nuyu daal ñëpp, ay El Hadj Diallo, sama grand El Hadj Diallo ak Habib Kebe. Ñooñ nag moom ñaar ñi ma la, El Hadj Diallo ak Habib Kebe, aw ma seen fay. Heure bu sama bët xonqee ñoom laay gis. El Hadj Diallo ak Habib Kebe ñoo may jàppale, di ma jox xaalis. Bu sama làmb taxawee ñoom ñooy débloqué seen xaalis jox ma. El Hadj Diallo ak Habib Kebe, ñaar ñi ma la limal, ñooy sonn di ma jox seen xaalis.
Billaay wallaay, aw ma seen fay. Waaw, ak sama benn grand bu nekk port bu naan Pape Sey, damay jox xaalis tamit, di ma jàppale bu baax. Mais kii moom, heure bu may ñëw si moom, danaa man boo amee xaalis ñëwul, boo amul xaalis ñëwul, salle la dañuy fay, mais boo amee xaalis ñëwul, boo amul xaalis ñëwul, mooy jëmu ji taxaw Thomas.
Mooy grand Thomas.
Billaay wallaay, aw ma fayam quoi, billaay dañuy jàppale ci lu bëree bëri, billaay billaay, waaw.
Kon xam naa ne sama gars yi, tey affaire bi fii lañ koy yemale, ah, parce que ñoo ngi ñëwoon salle musculation seet si kii di Coppet numéro 2. Waxtaan bi fii lañ koy yemale, mais mbër maa ngi, champion baa ngi, sama gars yi, bàyyi leen ko xel bu baax, suivre leen ko. Kii mooy Coppet bu Caaroy Géej. Ah, sama gars yi, gis ngeen day nii rek la fay demee saa su ne. Ah, tey ñoo ngi woon Top 5 fitness musculation nekk fii ci Caaroy, poste Caaroy plus précisément. Fi lañ ñëwoon tey jël si benn mbër bu ñu naan Coppet numéro 2 bu Caaroy Géej. Moom lañ ñëwoon jël si tey ci entraînement, parce que mi ngi liggéey di waajal lu metti, di wax gars yi ne musculation dafa bokk ci mbër. Mbër dafa war di entraîner musculation bu baax a baax a baax pour mën a tenir yenn yi. Di leen wax juste que ne waaw, dañuy innover à chaque fois, topp gars yi fu ñu mënti nekk, dañ leen di topp, di suivre, di leen ko jox live and day. Grand bi, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar, champion bi.
Ci loo ne?
Waaw, ñu ngi si jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka yi tey?
Waaw, ñu ngi si kaw maan, ñu ngi si kaw.
Yow yaay Thomas?
Waaw, man maay Thomas, coach Thomas, yee.
Coach Thomas, yow yaay gérant Top 5 fitness club.
Yee, bu top 5, yee.
Ok.
Oui.
Maanaam salle musculation bi fan la situé wu exactement? Est-ce que mën nga ko wax gars yi seetaan?
Waaw, mi ngi ci rond point poste Thiaroye bi rek. Poste Thiaroye moom, boo fa ñëwee ci rond point, boo laajee Top 5 ñu indi la. Parce que ñëpp ko ràññee quoi foofu noonu.
Mais dama gis ngay liggéey booy lu am solo. Déjà li ngay def, da nga ko jàng wala nu mu demee noonu?
Waaw, Yàlla def na nag, xam nga métier bi moom dañ ko jàng. Jàng naa ko ci këyit, jàng naa, pratiqué naa ko. Parce que maa ngi woon ci Europe bi, donc pays yu bëri jaar naa fa.
Ah, yaa ngi woon Europe.
Waaw, Europe laa ko jàngee.
Fitness nga fa daan def?
Waaw, def nañ fitness, def nañ musculation, parce que musculation bi laa gënoon a maintenir foofu sax. Waaw, yee, parce que man ki ma jàngal champion du monde la quatre fois.
Quatre fois champion du monde.
Waaw, moom saalam ñu suñu studio yi, saal foo dem ci Europe bi am na fi Olympia. Olympia, boo duggee ci site bi di nga ko gis.
Tey nga ñëw fii ci Dakar, ubbi fii fitness club di entraîner booy.
Waaw, bi ma ñëwee bi sama xam-xam laa exploité, mais Yàlla dafa def bi ma ñëwee exploité sama, bëri naa fi ay champion yoo xamante man maa leen préparé tey ba ñu xam nga ba ñu am ay combat jugee ci, xam nga, am ay victoire. Am na champion maa leen jëlee ci xale ba ñu ni ñu nekkee mag. Waaw, gars yi xam nañ ma bu baax. Buñ déggee Thomas, dinañ xam kan mooy Thomas.
Buñ déggee danañ xam kan mooy Thomas.
Waaw, léegi bi ma ñëwee exploité sama xam-xam, donc après ma gis ne comme ñun Sénégal la ñu am, ma tamit ñëwoon nag pour toog, dama ñëwoon pour, xam nga, exploiter xam-xam bi, dem, xam nga, créer waat fii ay négociaux, ay salle yoo xamante ni day, xam nga, day blâme booy ku ne jot sa bopp, parce que tellement musculation Sénégal dafa metti, Dakar dafa metti, ndimbal amu ci, ndimbal amu ci, salle yi dafa cher. Da ngay gis ko ubbi saalam dafay 2000 francs, xam nga, gis ko ubbi saalam def 1500, te dëkk bi dara amu fii. Mbër yi kenn nekkul seen ginnaaw, ñun rek ñoo leen mën a jàppale.
Yi bëgg nañu waaye mënuñu.
Waaw, man dama ñëw di exploiter sama xam en même temps di liggéey ñoom ci social, di leen dimbale en même temps. Donc bi ma ñëwee bëgg a demaat nag, sama benn grand bu baax mi ngi tudd Ndoore. Waaw, nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Mu ne da ngay cité benn affaire, boo bëggee nga ñëwaat wala nga ma ñu nga exploité xam-xam bi, studio yi mi ngi fi, man ma defar ba mu baax, ñu liggéey. Ma ne ko amul benn problème. Waaw, mu ne ma nag lépp loo mënte am ci àdduna, sa dëkk nga mën am, te xam-xam bi nga yor da nga koy indi fii ci Sénégal, xam nga. Donc nit ñi gis nañ la, xam nañ ko, nañ ko exploité, ñu teg suñuy projet. Et puis mbër yi moom, macha Allah, ñu ngi jàpp, ñun tamit ñu ngi leen di jàppale, xam nga, liggéey bi jëm kanam.
Mais daal kullu mbër ku bëgg a liggéey, loo mënti loo bëgg a liggéey ci musculation, boo ñëwee ci Thomas mën na la cee jàppale.
Waaw, ñi ma njëkk a testé si musculation bëri nañ. Waaw, boo xoolee
ci musculation, lu waay bëgg a liggéey bu ñëwee.
Ay rëg-rëg yi ngay dégg yëpp, man maa leen njëkk a tegal musculation boobu.
Rëg-rëg.
Li ma leen Ahmed Dem ak Pape Morlo, xam nga fu ñu ko préparé? Kër Ahmed Dem lañ ko préparé.
Kër Ahmed Dem.
Maa boobu laa njëkk a entraîné Ahmed Dem. Ahmed Dem, combat bu mu entraîné depuis Pape Morlo, man maa ko def. Mour Dioum bi rek laa defal, te bi mu yàqoo ci Mour Dioum, man maa ko defaraat.
Moussa Dioum.
Moussa Dioum, xam nga, waaw.
Moussa
Maa ko defaraat.
Waaw, boobu la ñëwee xaw a.
Maa ñëwaat jëlaat ko ci ambulance, daan ambulance ba ki mujjee, man maa ko freiné.
Kon daal ay champion jaar nañ say loxo.
Waaw, ay champion ñoo jaar sama loxo.
Waaw, loolu mooy Thomas. Xam nga lan mooy wax ji? Damay ñëw toof cof tuuti rek, mais yow suñu waxtaan maag yow xajul ci une heure de temps. Kon tey lan ngay tàggatoo ñi lay seetaan?
Waaw, maa leen di man li may wax rek chaque jour mooy nañu jàppale jeunesse bi. Xam nga, ñun jeunesse bi la ñu am, surtout état Sénégal dañoo seetaan jeunesse bi. Jeunesse bi dañu sonn, nañ leen jàppale, ñu xool ban solution la ñuy trouver, mbër yi bëree. Yaa ngi dégg, parce que lamb ji dafa ëmb lu bëri. Yaa ngi dégg, lamb ji dafa ëmb lu bëri, donc lu am solo la. Salle yi tamit dafa ëmb lu bëri.
Ak leneen ak leneen. Donc loolu moom laay cité état bi ñu taxaw jàppale jeunesse bi, parce que nit ki du question feebar la ñuy nekk di manipuler. Feebar bi kenn du ko mën, dañ koy démystifier. Buñ ko démystifier, donc comme Gambie, demal Gambie, pourquoi ñu jël ay combat di ko yóbbu Gambie, Gambien yi di bëri te ñun ëpp ay moyens? Ah, pourquoi? Loolu mënul nekk, parce que booy yëpp daw nañ dem Gambie. Su ma la waxee ñaata booy laa am ñu daw dem Gambie, kenn xamul nu mu toll pour bëri ji foofu, parce que ñu ngay bëri Gambie gi nga xam ne Sénégal moom moo ko gën a féete, moo ko féetee kaw. Loolu laay man, loolu laay lancé. Et puis ñu jàppale jeunesse bi, jàppale suñu bopp, parce que réew buy dox, état doxalu ko, population moo koy doxal. Il faut ñu déglu état, mais état il faut tamit ñu déglu population bi, parce que c'est très important. Waaw, man nag maa leen di gërëm bu baax. Waaw, maa leen di gërëm. Yow amal jàmm, jàmm rek nga am.
Jaajëf Thomas, rafet na brother. Gis ngeen ne sama gars yi ni rek la fay demee saa su ne. Ah, ñoo ngi woon fii ci Caaroy Géej, top 5, top 5 fitness club. Fi lañ ñëwoon tey jël si kii di Coppet numéro 2 bu Caaroy. Di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf sama gars yi.